Alors événement bi jàll na tey. Tey boo ñu doon defal bilan bi tey, lan lay doon tey?
Waaw, événement bi jàll na ci jàmm vraiment. Événement bi doonatul problème. Fi Wally Ballago Seck jëm foofu moo jar a xalaat, mooy fan la Wally war a jëmaat at Wally ban taxawaay la war a amaat, parce que tamit looy gën a màgg, sa xel mi di gën a mel ni banque, ngay gën a mën a defaraat staff bi, di gën a mën a defaraat yoon bi, di gën a mën a xoolaat yan salle nga war a produiraat pour defar sa spectacle. Waaw, mais li ma gis ci programme bi moom vraiment jàll na ci jàmm et puis gars yi féete nañ ko. Benn affaire la woon ba nga xam daf ko waroon def, def na ko te jàll na ci jàmm quoi.
Donc amul benn surprise boo xam te ne am na, maanaam ñu ñàkk jortoon ni Wally mënu ko feesal, wala tey ñi jàppoon ni tey li mu fa réalisé muy dajam Sidy Diop du am, Wally daal di koy def, loolu nekkul surprise ci yow?
Waaw, xam nga problème bi mooy que man Wally du defati lu doon ci man surprise lu dul mu jël Stade de France wala mu jël I Arena nga xamante ne mooy 40 000 places. Tey bu jëlee Stade de France duy ko def ni mu def fee, mu jëlaat I Arena def ni mu def, nga xam ne kon tey dama naan ah, damay commencé di yuuxu naan ah, Wally defati na lu rëy, parce que Wally fi mu jaar, il faut nga xool carrière am bu baax, parce que parfois bu ñuy wax ci artiste, il faut gars yi di déglu bu baax. Wally fi mu jaar ak fi mu jógee ba toll fii, Wally amatul lu muy def lu dul jël lu nit ñi naan est-ce que dina ko mën.
Da nga jàppoon ni Adidas Arena bi nekkoon challenge ci moom.
Non, loolu du dara. 8000 places, Wally Ballago Seck jóge ci 20 000 places ca Bercy, jóge Zénith, kooku loolu doonatul problème. Ka nga xamante ne fii Sénégal yaay benn artiste ba nga xamante ne yaay feesal stade yi, noxante dëgg, Wally dépassé na loolu quoi, mu ngi ci beneen monde quoi. Nan wax leneen quoi.
Kon lan nga jàpp ni moo tax Wally tey rebes boobu mu def, nga xam te ni jóge Bercy, jël Adidas Arena, te li nga wax nga ne boo jugee li nga xam te ni mooy Bercy, ba sàng
Waaw, boo jógee Bercy France moom, boo fa jógee Bercy, boo jógee Zénith dem Bercy, boo jógee Bercy i Arena nga war a jël moom direct. Xëj na mun na nekk tamit parce que gis dégg naa benn interview am wala bokk am na ci lu ma dégg vraiment mu nekk dañoo amoon problème mu date i Arena moo tax jëlu ko. Waaye tamit comme promoteur bi tamit moo ko tëgg te moo centre foofu, loolu muy gis ma jabaate, loolu bokk na ci la nga xamante ne kenn mënu faa wax dara, parce que tamit promoteur moo centre foofu. Bu doon Wally, gëm naa ne ak fitam ak fi mu toll dina jël lu ëpp loolu quoi.
Kon da nga jàppoon ni Wally tey dafa dellu si waat, mais tey li gënoon a baax ci carrière moom mu jël ci Arena.
Waaw, li gënoon a baax moom mooy mu jël i Arena, parce que loolu day bokk ci ne yaa ngi gën a avancé ci fi nga nekk, mais teewul que kii yagul, maanaam rawagu ko, parce que tamit gis nga preuve yi mu fi def ak featuring yi mu fi def ak collaboration yi nga xamante ne def na ko ci ay génération bi mu nekk, parce que ñooñu ba tey génération lan moo ne ci boppam bu baax, gis nañ liggéey bi mu ci def quoi.
Jërëjëf Diaz, damay yaatal ba tey Adidas Arena ci la ñuy des. Alors teewaayu ñi nga xam te ni ñooy waa Subatel, parce que loolu ñu ci bëree bëri surprise la doon ci ñoom. Ñu ngi Sidy Diop ñëw prestation bu nawet, ñu ci bëree bëri ne loolu moo fa nekkoon spectacle. Alors am na sax ñu ne léegi suba Faramareen, maanaam ça veut dire collaboration bi nga xam te ni Matar moo koy def ak Wally Seck. Alors tey est-ce que jàpp nga ni tey loolu dana nekk luy wéy d'abord?
Waaw, gëm naa dina nekk luy woy, parce que Matar dafa toll fa nga xamante ne day tijjeeku ci àdduna bi. Léegi nag Matar tijjeeku boobu muy tijjeeku ci àdduna bi, li ko arrangé mooy bépp artiste bi nga xamante ne yaa ngi ci réew mi wala boog yaa ngi bitim réew, nga jaar ci loxo Matar. Loolu avantage bu Matar lay doon. Teewul tamit day doon avantage Wally ci benn côté, mooy que Wally bëgg na, am na fu mu toll te bëgg na rancé wu ci àddina, parce que Wally mënatul nekk fii rek di tëgg boppam, comprendre nga? Il faut tamit am ay promoteurs yu mag ak ñi nga xamante ne am nañ connaissance gën ko mën a tëgg pour mu gën a mën a war àdduna quoi.
Waaw, mais da nga jàpp ni tey Wally amagul loolu li ngay wax nii?
Waaw, Wally amagul loolu nag, wax dëgg Yàlla, pour wër àdduna bi amagu ko. Léegi nag li muy gën a dem, li muy gën a dem di gën a am lii tax muy wër àdduna bi, mais amagul lu ko lu tax mu wër àdduna bi.
Selon vous, Wally lan la manqué?
Waaw, li manqué bokk na ci bu ñuy xool dëgg dëgg dëgg, côté staff bi war nañ ko mën a xoolaat, ci côté influenceurs yi war nañ ko mën a xoolaat, parce que Wally image am li muy génn bari na. Ñu xoolaat ci côté boobu, parce que artiste bi du chaque instant rek dana war a teg téléphone. Artiste bi chaque instant rek da nga war a génn ñu lay gis. Et puis ci comportement physique am, yaramam, dañ ko war a xoolaat. Tey artiste dina nit nekk nit nga xamante ne tey c'est pas ne sa yaram dañ la war a di chaque instant ñu lay teg téléphone ba lu mu gisutoon sa yaram ñu gis ko sa yaram, comprendre nga? Il faut tamit am na xam dañ koy nëbbal artiste bi, am na xam ne kumpa la ci artiste bi. Artiste bi warta yomb tout le temps ci image. Te côté boobu parfois ñi ànd ak Wally dañ ko fan bëgg ko bëgg nga xamante ne chaque instant rek dañ koy teg téléphone. Artiste da nga ko war a da nga ko war a da nga ko war da nga war a tey maanaam di dox ci wàllu luy développer carrière am, di dox ci wàllu luy communiquer pour mun ko jaay, mais pas chaque instant rek nga bëgg a wane que ne maa ngi moom ñoo nekk wala man maa koy filmer ba fu ne nga koy wane.
D'accord, loolu xam naa du ñàkk dina ko dégg, mu doon loo xam te peut-être comme ni ko conseillé bu ko defaraatee dina mën a baax.
Waaw, man lu muy gën a doon kumpa ci nit ñi rek di image am di gën a seer, Parce que tey Yàlla dimbali na ko mu doon benn artiste ba nga xamante ne moom moo gën a neex a jaay ci Sénégal, moom moo gën a neex a seetaan, moom moo am mbooloo bi, moom moo am bayre bi. Loolu Yàlla moo ko may. Mais boo amee loolu, day am noo koy sàmmee ngir mu mun a continuer ak yow. Am na ko fi mu ne nii, Yàlla mën na ko dimbali mu continuer ak moom, mais sàmm ko ci at ñu la koy sàmmal day bokk ci li tax sa carrière boobu di gën a wéy. Doo fi jóge, mos a jóge. Te Youssou Ndour bi mu fi nekkee ba léegi mosu fee jóge, parce que dafa sàmm image am, du ku ne koy fréquenté, et puis xam ni muy doxee ci showbiz bi quoi, très important.
Wax nga léegi ci li nga xamante ne mooy manquement yi nga xamante ni Wally Ballago Seck daan da koy manqué. Alors ñàkkul conseil la boo xamante ni da ko jox.
Waaw, conseil rek pour gars yi di comprendre ne que ñun tamit dañuy am suñu gis-gis. Comprendre nga, ñun dund nañ ci milieu bi, xam nañ milieu bi, milieu bi dimbali nañ ñu xam ci lu bari. Kon yaakaar naa ne parfois bu ñu waxee lu baax ñu nangul ñu ko, bu ñu waxee leen tamit nañ ñu koy nangul.
Alors dañuy avancer ci li nga xamante ni moom mooy débat bi. Liñ koy njëkkee rek mooy ci li nga xamante ni mooy information yi nga xamante ni daal di nay am keroog ba ñu jógee fële nga xamante ni mooy ci Adidas Arena bi, ñu ni kii Wally Ballago Seck ak manager bi Ndiaga Euro dañu daal di réeroo. Waaw, te mooy ay polémique ba ñu ci bëree bëri daal ci communiquer. Est-ce que pour toi c'est le bon moment que Wally tey mu daal di ñàkk ki nga xamante ni mooy Ndiaga Euro?
Waaw, problème bi nag parfois il faut ñu comprendre que ne ñaar ñuy ànd mun nañ am problème, mais bu problème amee bu ñu xalaat problème bi, mais nan xalaat lan mooy cause bi quoi. Bu fekkee ñoom ñaar bi ñuy ànd kenn sexalu leen lem, kenn neexalu leen, ñoo ànd ca ba ñuy ànd. Bu ñu demee ba problème am, war nañ mën a toogaat gisewaat, parce que ñun Sénégal suñu problème mooy que mun nañ waxtaan pour ànd, mais waxtaan pour juboo mënuñu ko. Yaa ngi dégg? Mun nañ waxtaan pour ànd, mun nañ ñëw nii waxtaan maak yow, mën na suba naa la woo, suba nañ ànd, suba nañ dem fii ñu dem ànd, mais buñ réeroowee du ñu mën a waxtaan pour déggoo. Te loolu dafa manqué Sénégalais yi. En tant que kilifa wala donc nga nekk kilifa, bu benn réeroo amee, ni nga doon solo sa dàll pour àndandoo, solo ko sa dàll pour juboo, c'est très important, baax na ci. Muy grand Ndiaga Euro, muy Wally Ballago Seck, bu fekkee problème dafa am, parce que du ma ne problème dafa am, parce que gisuma leen ñu am problème, gisuma leen tamit, damay dégg wax yu nit ñi rek, comprendre comme ni nga koy déggee. Léegi damay bëgg nin sole woon seen dàll ba ànd, nen sole seen dàll ba juboo. C'est très important, baax na ci, parce que Ndiaga Euro zéro la ba euro, am na lu mu jëriñ Wally Ballago Seck ci carrière am. Tey bu naan Wally Ballago Seck tey ba fi mu toll nii Ndiaga Euro la, xëj na nag dina am nit fu mu toll ci musique, am ñeneen ñu war a ñëw yeggali, mais du tax ka fa nekkoon jóge fa. C'est très important, parce que musique boo gis muy Youssou Ndour muy ñëpp, bi muy doog a door, Youssou Ndour bi muy doog a door super étoile la, super étoile de Dakar la ba super étoile ñëw. Mais loolu lépp ay waxtaan la, ay créer la. Am na ñoo xam ne am nañ xam-xam te war nañ mën a Wally Ballago Seck teen la, te ku ne war na mën a sànni sa goj tibb ndox. Léegi sànni sa goj boobu tibb ndox, bul yàqal ña nga fa fekk, fexeel jubóog ñoom, mun a ànd ak ñoom ngeen liggéey pour Wally Ballago Seck jëm ci kanam.
Alors Diaz, ba tey dañuy resté ci li nga xam te ni moom ci mooy yow nag dañuy gëj a gisante.
Waaw.
Loolu waroon nañ ci waxtaan bu yàgg, mais ku ne xam nañ suñu jot moom ko bàyyiwul. Alors teewaayu Sidi Diop, ñu ci bëree bëri ñi xam ne ni Sidi Diop kenn invité wu ko. Alors moom moo ñëwal boppam, Wally wax na ko. Moo daggal boppam billet. Ñoom ñoo gérer seen restauration. Ñoom ñoo gérer li nga xam te ni mooy ci seen hébergement. Alors tey est-ce que Sidi tey jàpp ni tey teewaayam foofu du lu koy defal carrière?
Waaw, Sidi li ko teewaayam foofu bokk na ci li koy defal, parce que li koy defar ci benn côté mooy que salle de spectacle yu toll noonu ci mbooloo, Sidi Diop defagu ko. Kon foofu am na lu koy jëriñ, ndax bul fàtte ne Adidas Arena la fa ñëw yëpp duñ ay sénégalais, am na benn congolais wala benn malien wala keneen ak keneen ku ci xam Sidi Diop, comprendre nga? Léegi seen yooyu muy teew, Sidi Diop seen yi muy teew jamono ji day am lu mu ko jural lu bari ci carrière am, parce que xale la te defagu fi lu bari, donte am na talent ba nga xamante ne am na ñu mu fi fekk amuñu talent boobu. Moo ko ci côté traditionnel Yàlla daf ko dimbali mu am ci mu mën ko, parce que dafa jaar ci mbapat mi, comprendre nga? Léegi nag scène bi mu njëkk a teew ci ku ci mel ni Bercy bi mooy ku ci mel ni, non, bokkut ak kii, nu mu tuddati, artiste malien bi waaye Sidiki Diabaté. Loolu dafa am lu mu ko may, am na lu mu fa jàngat, parce que bi mu ñëwee foofu, ni mu ñëwee da ngay xam ne kii miinul scène bi. Sidi Diop bi mu njëkkee ñëw da ngay xam ne kii miinul scène bu toll noonu, 22 000 places ñu koy seetaan, 20 000 places ñu koy seetaan bi mu ñëwee. Mais après ci diggante bi nag travaillé na boppam, xam ne boppam moom war na mun a dépasser foofu, mu ñëwaat ci Adidas Arena bi wane boppam. Te ñu bëri bàyyiwoon xel lool. Bi mu ñëwee Bercy, Sidiki Diabaté, Sidi xamul fu mu nekk, parce que boobu polémique bi ak coow li sonal na ko, ak concurrence bi gars yi wax ci moom ak ñi ko toppoon, parce que parfois am na ñuy topp artiste, communication bi ñuy communiquer baaxul ci artiste, parce que dañ lay yóbbu ci guerre, dañ lay yóbbu ci guerre. Moment boobu ñu ko doon yóbbu ci guerre, day dem ba Sidi boo ko xoolee da ngay xam ne kii nekku fi.
Dem na ba sax ba ay Thiès di daanu ci ay podium, parce que da nga xam ne artiste bi nekkatu fi, comprendre nga? Mais léegi nag après bi mu ci diggante bi mu defaruwaatee ba ñëw ci lu mel ni Adidas Arena bi, da nga xam ne Sidi Diop ñëwaat na ci beneen forme. Daa Sidi Diop dafa noq Adidas Arena, yëkkati ko ba ci kaw, dóor ko ci suuf, ci spectacle, ci côté bépp. Parfois may dégg ñu naan Sidi Diop mënut a sànc, nañuy bàyyi loolu. Sidi Diop mun na solu, mun na solu. Xëj na parfois nit ki li ngay bëgg mu sol la solul, mais moom li mu bëgg a sol la sol, waaw.
D'accord, day mel ne da ngay dëggal rek ñenn ñi wax. Sidi Diop prestation ko dàq. Mooy moom jàpp. Alors damay teg foofu baaraam, bëgg ñu waxtaan bi. Parce que ñu ci bëree bëri bi ñu xëyee dañu waaye Sidi na dell, Wally na delloo njàpp Sidi Diop, parce que ñoom ñaar day mel ne njàpp talaawam. Sidi Diop dafa gën a wane keroog bu ñëwee fële nga xam ne mooy Adidas Arena. Ñu bëri ne da ngay da nga ko da ko delloo Wally.
Wally bu xoolee ba perte njàpp, perte lu bari ci kaw seenam. Wally Seck bu xoolee ba perte njàpp, perte lu bari ci kaw seenam. Njàpp créateur la, day créer. Njàpp yamul ci fecc kese. Tey bu doon tey joué katu théâtre, dama naan kooku mooy créer film yi. Njàpp day créer fecc, créer ba pare. Dafa am lu jafe ci fecc, mooy que tey ñu nekk biir Amady Badiane ak Armand Ndiaye ñoo dàq fecc njàpp.